Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, Tektal TV Sénégal, ngeen abonné ak page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Cheikh Talif ñëwaat ak yéen ci benn jàngat, jàngat bu ndaw di kii di Samba Sine alias Kouthia, ñenn ñi di ko wax Abou Bilal. Ñu jot nouvelle bu metti boo xam ne que dégg nañ ko, ñuy wax ci moom ne dañ ko testé mu positif. Di wax ne presse bi wala képp kuy bind parfois tamit, waxuñu kenn dañ lay jàngal sa métier. Sa métier moom xam na ku ne xam na ni mu koy doxalee, mais liñ soxla mooy sutura, ndax àddina bi yëpp dégg ngeen Dybala am na corona, Maldini am na ko, Matuidi am na ko, kaneen ak kaneen am na ko, mais doo dégg mukk ku ñu xam carrément ñu jaar ci turam ne àgg na fii réanimation. Parce que tur bi bu dee ci tubaab yi amul problème, mais fii daf fi xaw a diis, parce que dafay ñàkk loo nit yaakaar te dafay tiital nit. Côté boobu ñu di ko te Kouthia defal na Sénégal lu ne, defal na nit ñi lu ne, ba nii ci koor gi rek yéen a ngi koy suivre bu baax a baax, muy def lu baax. Kon nag man li ma doon dànkaaf rek tuuti yu mel ni bu amatee ci kon xam lu mën ci yokk ci sutura, d'accord nga ne testé nañ ko positif na, yem foofu, d'accord, parce que ñun ñii di wax yëgoon nañ fi mbir yi toll, mais doo gis ñu bind ko ci Tektal TV, duñ ci wax. Lu man jàng al ñetti alam nasara ñaanal ko, wala lu waay man ci alxuraan ñaanal ko, Yàlla delloo ko ci sagoom. Man pour man looloo gën, mais sutura dafa gën, parce que nit ki ak njabootam, nit ki ak i soppeem, nit ki ak ñi ko bëgg, nga toog ne leen àgg na fii, loolu pour man rëy na daal ci ku man di doon, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Comme nag Yàlla def na ni siiw na, kon kenn ku ne fa nga nekk loo man ci ñaanal ko ci alxuraan ci weeru tedd wi, nga ñaanal ko Yàlla delloo ko ci sagoom bu baax a baax. Samba Sine Kouthia di ku baax, ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko mu gën a dellu ci kàttanam. Ndax daal wax dëgg Yàlla information bi day sokke ku ne, ku ne da lay woo di la laaj naan la kii nangam ak nangam, te loolu dafay diis. Mooy wax ne yu mel nii kun xam daal dëgg buñ ci waxati, buñ ci mënee teey ne testé nañ ko positif na, yam foofu, ñaan Yàlla mu jóg ak jàmm. Mais diw àgg na ci fu garaaw wala réanimation wala lii dafay tiital nit, te xeebuñu suñ médecin yi, mais wax dëgg Yàlla daanaka fii Sénégal baatu opéré ak baatu réanimation ak xeet yooyu dafa diis ci bopp nit ci dégg ko, ndax lu ci ëpp nit ki pour mu fa doon jëlee lu ko neex da doon woon yomb quoi. Moo tax mais di leen wax, di leen jégalu, ku man saar boo man ñetti alam nasra baax na, loo man ci alxuraan ñaan boo xam amana rasul baax na, ayatu kursi baax na, loo man rek ñaanal Samba Sine Kouthia. Du moom kese tamit, ak képp koo xam ne que tamit loru nga ak feebar boo man doon nekk ci tolluwaay, Yàlla saafaraal la ko mu jeex, parce que jullit moom bañ na ko buy ñaan sax du ñaanal boppam, du ñaanal kenn, day ñaanal ñëpp. Kon jërë ngeen jëf yéen ñi suivre page Tektal TV l'officiel ak Tektal TV Sénégal, Tektal TV, ngeen continuer abonné. Jërëjëf Cheikh Talif, di jégalu ci lépp lu ëpp ci wax ji rek ngeen baal.